Taw yu méttee métti yi nga xam si moom moo am ci fan yi ñu génn, diwaan bu mel ni Diamaguène Sicap Mbao ak Kër Massar, mbir yi dafa mujjee ëpp ay loxo. Population yi nag seen njàqare moo waral ñu génn daal di baare yoon bi, oto amatul fu mu jaar. Pour mën a andil ndimbal ñi nga xam si ni ñoom la ndox moo may lor, monsieur le président de la République Macky Sall dafa convoqué en urgence benn réunion de crise ca palais ba. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, débat boobee nga xam ne wote na ko ca palais ba nag, moom moo fàttali programme bi nga xam si tëraloon na ko, mu nekk programme bu décennal, maanaam boo xam si dafay tënk ci 10 at, tolloon ci 760 milliards. Programme boobee li ko taxoon a jóg moom mooy xeex li di mbënn mi. Bu ñu sukkandikoo ci ministre bi nga xam si moom moo yor finance ak budget, nee na lu tolloog 511 milliards jotagul nañ ko ci def mu jëm ci wàllu mbënn mi, te boobaak léegi ba léegi gisaguñ fi résultat bu nga xam si lu ñu mën a satisfaire la. Waaye ca réunion boobee, gouvernement bi déclaré na ni malgré effort yi nga xam si defoon nañ ko pour jëlee fa mbënn mi fu ci mel ni ca gox boobee di Kër Massar, terewul ba léegi taw bu nga xam si amoon na fi ci fan yi passé jur na fa lii di am mbënn. Ba tey tamit ci occasion boobu, gouvernement bi profité na ci wax ñi nga xam si ñoom la mbënn mi lakkal que du leen seetaan benn yoon et que bu jógee et que saa su ne ñi ngi xool ay solution yoo xam si bu ñu ko defee dinañ jóg ci yooyu jaaxle jaaxle.